Macky Sall defal ko lu ne, am confiance ci Amadou Ba. Amadou Ba war Macky Sall. Yow nga ne Amadou Ba bu mu jàppale Macky Sall, nga xaritoog Amadou Ba, tey nga def ak moom dialogue, te yaa doon wax ne moom sàcc la. Comme que Amadou Ba war na Macky Sall, yow nga war Ousmane Sonko, yéen ñaar mën ngeen a ànd. Kon ñaari warkat la. Li tax nga invité ci dialogue bi Amadou Ba, kon yéen ñaar a yem rek, ndax ñaari warkat ngeen. Kële Macky Sall la ko defal lu ne ci àddunaam, moo tax Macky xam ko, présenté ko fu ne. Yow Sonko tax nit ñi ñu xam la, nga war Sonko, moom mu war Macky Sall, kon yéen ñaar a mën a ànd, ay warkat ngeen. Beneen bi ci tegu mooy Diomaye, yaa ngi nii nga dem di recevoir Antoine Diome. Kan mooy Antoine Diome? Ki tëjoon Ousmane Sonko. Kan mooy Antoine Diome? Ki sonaloon waa Pastef. Kan mooy Antoine Diome? Ki nga xam ne lu tax Sonko bu defee dara rek wala Pastef rek day dugal ci kaso bi. Ki doon traité di malmené ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko mooy Antoine Diome. Moom ngay recevoir nii ak di waxtaan ak moom. Sonko, est-ce que yow, Diomaye, est-ce que yow wér nga? Diomaye, damay waxtaan rek, vraiment, vraiment, yow wér nga yow? Ah Diomaye, boo amee dialogue booy def, da ngay def dialogue ak étudiants yi ak chauffeur yi. Diomaye, amoo benn dialogue booy def ak ancien ministre yi fi nekkoon, sàcc xaalisu réew mi lan fi nekke, toroxal doomu aadama yi, wàccee budget sénégalais bi ba Sénégal fi mu toll nii moo gën a pauvre ci réew yépp. Tey ñooñu ngay woote tel dialogue. Ñi mérito dialogue ñooy chauffeur yi, surtout les chauffeurs ak étudiants yi. Nga daan da ngay dajale ay ancien ministre rek. Est-ce que ça va yow? Di recevoir ñoo xamante ni ñoo doon tëj Ousmane Sonko ak di ko buntu xataan ak di tëj waa Pastef yi ci kaso bi, loolu jaadu na? Ah, war nga sa askan de, war nga sa askan. Diomaye, Diomaye Faye, war nga sa askan. Ousmane Sonko lim la defal ci àdduna bi doog ko fay mukk. Waaw, billaay wallaay wa taalaay, Ousmane nit ku baax la. Ousmane Sonko gën ci àdduna bi. Lu Yàlla bind rek Sonko ci gën. Waaw, Sonko ñi ko gën bariwul de, nitu wàll yu la. Sonko mu nekk ci kaso bi, ah Diomaye xam ne kat bu bàyyee noonu réew mi, réew mi dina yàqu, te xañ nañ ko candidature te munta dem. Mu taxaw ci kanamu Sénégalais yépp ne leen: man Ousmane Sonko mi ngeen di topp, jël naa Diomaye Faye, présenté leen ko, fexe leen Diomaye doon président. Ñu defal la ay parrainage, wutal la xaalis, dooral la ay coalition, campagne la, yow sa lépp a yomb. Xam nga lan moo tax nga fuy? Da nga ñëw fekk politique bi yomb ci yow, ndax mosoo xalaat lii sa àdduna. Sonko nag dafa jaar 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 yu métti, yow jaaroo fenn. Bu weesoo dugub gi nga doon bokk ca dëkk ba, mboq mi nga daan wat ak gerte gi, amoo foo jaar. Xam-xamu politique amoo ci dara, lépp Ousmane Sonko la. Sa yow sa lépp dafa gaaw, sa nguur dafa gaaw trop, jàngoo, xamoo dara, lépp Sonko la, lépp. Diomaye, jàngoo, sa jàng soriwul, lépp Ousmane Sonko moo la ko defal, moo tax nga fuuy. Maanaam yow sa yoonu politique, gars yi bu ne tepp tepp ci politique, yow da nga ñëw ne yuréet. Xam nga lu ko waral? Ku sell ki moo génn daan ne Sénégalais yi, comme que man mënumaa dem candidature, te bu nu bàyyee nii réew mi dina yàqu, fol leen Diomaye. Présenté la, jël produit am teg, wutal la ay parrainage, campagne la, gagné la élection yi premier tour, bam nga dugg. Lan ngay fayee Sonko lu de di ko classe, di invité ay noonam ñi ko doon saaga ndey, tey nga jël leen uuf leen, ñii saaga ndeyam ci internet bi nga leen di dooleel. Diomaye yaa bon, Diomaye yaa bon, yow yaa bon, Mathieu, yow lay yaay jaam. Sonko nit ku baax ku sell ki taxaw ci Sénégalais yépp, jël photo Diomaye, jël Diomaye présenté teg ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ñépp ànd ak moom ci loolu. Mu ne parrainage, gars yi ne toj, cotisation pour Diomaye dem bokk élection, gars yi ne toj, xaalis bi wadd, sa lépp a gaaw. Ba pare nag loolu doyul de, mu yëkkati loxoom daan ne: man Ousmane Sonko, bépp baax bu ngeen di wër ci man ak njub gu ngeen di wër ci man, bëri xam-xam gu ngeen di wër ci man, ragal Yàlla gi nekk ci man, ne Sénégalais yi gu ko raw Moo nekk ci Diomaye. Waaye kii moo gore. Lu ngeen di wër ci man rek, ci Diomaye la nekk, ci la ëpp. Yow yaay jàmm. Parole yooyu boo toogee xalaat ko, te mosoo toog yow ba waxal Ousmane Sonko loolu. Mosoo toog ci live wala nga toog ci vidéo wala ngay conférence de presse ba ne lu Yàlla bind Sonko ci gën. Sonko nangam Sonko, déedéet. Yow kay da ngay xaritoog ñi koy saaga ndey, ñi ko doon yóbbu ci prison bi nga invité leen, ñi ko doon xas ak di ko tëjlu nga nekk ak ñoom xarit. Ancien ministre yi sàtt xaalisu réew mi, Sonko di leen xeex, nga def leen xarit di leen recevoir. Lii da nga fi nekk. Yaay jaam, yaay jaam. Diomaye yaay jaam. Diomaye, gis nga jamono jii nii, bu la Ousmane Sonko bàyyi woon, barke alxuraanu karim, xam nga lan la ñuy wax? Bu laajtee Diomaye Faye, dañ naan Diomaye Faye de mi ngi ñoom re, wala ma ngi gëti paxa, wala ma nga kër ma jale doon surga di watt ay gerte di dëq, wala ngay bay ñu lay fay par weer. Mais Sonko dimbali la ndeysaan. Sonko xam na ne amoo xam-xam de, xam na ne sa politique yaatuwul de. Sonko ci boppam xam na ne yow li muy wax Sénégalais ne moo nekk ci yow, nekkul ci yow de. Mais nitam nga, te moom dafa mën nitam, te amoon na yaakaar ci yow ne maanaam bu la folee rek mi ngi mel ne boppam la fal. Yaakaar gi mu amoon ci yow moo tas. Yow da nga wor Sénégalais yi, wor ñi nga xam ne moom mooy askanu lëmb nga wor. Diomaye, li nga def c'est très dangereux. Yow maanaam da nga wor askan, waroo Sonko kese de, da nga wor Sonko, wor ay nitu Sonko, wor xaritu Sonko yi, wor ñi nga xamante si ni ñooy askan bi sonn yépp doon xeex pour maanaam nga doon président. Ñépp nga war, ñépp rus, ñépp. Mu nekk lu ñaaw, mu nekk lu ñaaw. So Diomaye, barke alxuraanu karim, Diomaye doon nit sax. Diomaye, yow bu dee yow yaa mën a seetaan yow Ousmane Sonko, ay nit di ko traité tous les noms fii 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 ci biir réew mi, ñi koy saaga ndey nekk ci biir réew mi, ñiy xas Sonko nekk ci biir réew mi, ñi naan ko ay góor jigéen ak nangam nekk ci biir réew mi, di fi yendoo di fi añe, nga mën ci ñoom dara, ngeen yore pouvoir war a wax ne lii kat dafa war a dakk. Saaga ndey yi ni saaga Ousmane, maltraité yi ñu koy maltraité, mérito wul lii. Kii daf la jël mu yëkkati la, defal lu lu rëy loo xam ne sa yaay defalu la ko, sa baay defalu la ko, sa maam defalu la ko, sa jabar defalu la ko. Amul benn mbokk booy xalaat ci àdduna bi bu la mën a lii nga xam ne Ousmane Sonko defal na la ko. Amul, insisté wul ci sa famille bi yépp nga di ko fayee lii te mën ci dara yow. Te yow lii boo bëggoon mu jeex, mu jeex suba. Boo bëggoon mu jeex, mu jeex suba. Nga mën ko de yow, ma siicu ruucu muucu duuju nga ne mukk. Mais xam nga ñaari baat laa lay xamal, ñaar te bëriwul. Barki alxuraanul karim, yow ak ñi nga yaakaar ñépp mënul leen ci Sonko fekki dërëm. Barki alxuraanul karim, loo mën a profité, profité ko. 2029 moo la teree nga wàcc. Billahi wallahi wa taala. Te xoolal 2029, lu garaaw ngay gis. Marème, jërëjëf. 2029, xoolal 2029, lu garaaw ngay gis Diomaye. Maanaam 2029 bii, barke alxuraanu karim, yow nga ne bokk nga candidature, teg élection yi ci yoon, ñu ne Sonko bokk na. Barke alxuraanul karim, premier tour taj dañ lay duma duma yoo xam ne dañ lay windeel vote yi, dañuy jël ba ubbi sa nopp yi ba mu yaatu, ne la palais bi liggéeyoo, dugal ci vote yépp, wane la Sonko du sa morom, génnal palais bi, jox ko drapeau bi mu téye. Xanaa xamoo Sonko yow soxlawul campagne. Wuyu ma Diomaye, 2029 xam nga ñun lan lan bëgg? Ñu ne Ousmane Sonko bokk na rek, bu campagne moom la neex. Déedéet, jërul muy campagne. Xam nga lan lan bëgg ci Sonko? Muy sangu ba set, ana di ko defar ay tee soxna si, mu tëdd di nelaw, di lekk yàpp, di noppalu. Bu mu campagne, bu mu dem benn dëkk naan man la Ousmane Sonko, waaw, bu ngeen ma joxee réew mi, jaru ko. Xam nañ ni nga mel Sonko, xam nañ sa dëggu, xam nañ sa baax, xam nañ ci sa yitte ci Sénégalais yi, xam nañ sa sonn ci jeunesse bi, xam nga xam nañ ñun li la sa réew jaral. Kon loolu looy campagne? Soxla woo campagne de. Yow bokkal rek, ñu ne bokk nga, posé nga candidature, jeex nga. Li ci des ñun ñoo koy def. Premier tour ñu duma leen duma yu métti ba ngeen xam ne Sonko kenn du ko war. Sonko du morom. Barki alxuraanu karim, du yow ak Sonko sax du combat.
Amoo xam-xam. Diomaye, amoo xam-xam. Barki Alxuraan Karim, amoo xam-xam. Man nag samay engagement total laa jël ci Ousmane Sonko, ndax man bëgguma wor, bëgguma jaam, te yow jaam nga. Xeetu séeréer beeg li dara séeréer yëpp yàq nga ko, séeréer yëpp rus. Dégg naa ab sa fay ma siicu lay bañ ruucu muucu duucu. Yowa yow yaa raw ma siicu sax, yow ma saacu nga. Yow moom ma siicu yaa ko raw, ma saacu nga yow. Yow jaam nga yow. Barki Alxuraan Karim, billaay doo nit. Mais loo mën a profité, profité ko, te xam ne Ousmane Sonko ak koo yaakaar mënu leen ci moom dara. Ousmane wàllu yu la. Xanaa xam ne dafa am genre nit ñoo xam ne Yàlla moo leen di sàmmal boppam. Dafa am genre nit yoo xam ne Yàlla moo leen di yëkkatil boppam. Ousmane Sonko ni ko Yàlla def, képp ku ko nar a wàccee wala nga nar koo suufeel, barki Alxuraanu Karim, yow lay Yàlla di wàccee, yow lay suufeel, ndax ni ko Yàlla cërale la. Dafa sonn kii, dafa mérito lu ne. Sénégalais yi amuñu dara luñ mën a fayee Ousmane Sonko. Xam nga mooy lan? Daa seen carte électeur téye bu nee Sonko bokk na 2009, ñu ne ko taj, dugal ko ci palais bi, jox ko drapeau bi, mu wax li nit ñi daan wax, yëkkati drapeau bi, jiite réew mi. Te danañ ko ko defal de. Waaw waaw, Sonko réew mi du dund ba dee te du fi nekk président. Barki Alxuraanul Karim, dina dégg président Ousmane Sonko, ndax moo ko fi liggéey. Réew mi doo dund ba dee yow Sonko te doo dégg président fii ci réew mi. Mun tane par force di nga doon président. Drapeau bi ni ko téye dina la ko jox. Loolu koy maa la ko wax. Waaw, li nga liggéey ci réew mi, réew mi li nga fi def, drapeau bi di nga ko téye. Yaa baax, yaa gore, koo masa àndal mosoo war sa nawle. Sonko dimbali nga ñëpp, dimbali nga Jomay, jàppale Barthélemy Dias. Yow sa xarit yi nga doon àndal, gëm leen, wóolu leen, jàppale leen yëpp, dan laa war. Nga toog ak sa ngor ba tey di doyloo Yàlla. Barki Alxuraani Karim, Ousmane Sonko moo gore, moo mën a muñ. Billaahi, ku fi am lu baax ci géewu politique bi, Yàlla ak moom a tax. Ñu bari ñu daan ànd ak ñoom, Sonko dimbali leen, wan leen Sénégalais bi, aj leen, yëkkati leen, téye micro, wax ci ñoom lu rafet, te kenn fayu ko bor bi. Ñëpp lu bon lan koy fay. Mu génn am ngoram, am dignitéem, toog. Lu bon rek lan koy fay, lu baax rek la reble ci réew mi. Billaahi, lu baax rek nga fi reble, te yow lu bon rek lan lay fay. Di nga am lu baax de. Barke Serigne Babacar Sy, di nga am lu baax. Dama ne Sonko 2029 ma siiju, dama ne ah nga profité loo man ku la fekk yow tey Amadou Ba mii, ah noonu Sonko yépp nga jël leen naan da ngay def ak ñoom dialogue. Président lu toll ne président de la République, li lay wax ne amoo xam-xam rek mooy sa dof gaa ngi noonu. Yow situation réew mi xoolal ni mu mel, situation réew mi xoolal ni mu bindoo. Jomay nga war a dajale étudiants yi, laaj leen lan mooy seen naqar, lan moo tax ngeen di xaas ngeen ko professeurs yi, professionnels yi, nga laaj leen lan moo tax liggéey bi jàng élèves yi demee nii. Ah jël chauffeur yi ne leen grève bi bëri na, lan moo waral coow li? Ñu wax la, nga wax ak ñoom, sàkk ak ñoom xalaat wut lu ko saafara. Nga ne déedéet, da ngay jëli noonu Ousmane Sonko yi, ay ancien ministre, ñu sàcc xaalisu réew mi, sàcc xaalisu gouvernement bi. Li nga xamante ni Sonko ay at mi ngi koy xeex, nga ñëw war koo jàppale mu xeex loolu. Yow ngay dooleel ñi koy sàcc ak noonam yi. Yow doo nit ku baax. Jomay baaxoo, billaay baaxoo. Yow warkat nga, yow warkat nga, nekkoo nit ku baax. War na Yàlla, rusloo nga ñépp. Askanu Sénégal bi yépp rus. Barke Alxuraan Karim. Mais di nga xam ne Sonko du morom. Sonko ku ko mas a tooñ gis nga ko. Nee naa la am na nit ñoo xamante si ni Yàllaa leen di sàmmal seen bopp. Sonko ci ñooñu la bokk. Am na ñoo xam ne Yàllaa leen di yëkkatil seen bopp. Du mbindeef, du doomu aadama. Yàlla moo leen di jël def leen foo xamante ni maanaam nii la leen di def. Lu nar a ñëw ci ñoom da leen di aar. Lu nar a xolaa xamoo Sonko boo bokkee ci moom, ñu xam ne yow, Yàlla xam ne yow nit ku bon nga. Boo ñëwee da ngay yàqal Sonko, da lay teel a weer, ñu teel a xam say mbir. Yow moom moo la dal ak ñeneen ak ñeneen, bari nañu mu dal de. Loolu jëmmi Ousmane Sonko la gu ko Yàlla doo Yàlla. Sonko noonu la mel.
Moo dal say morom. Ku la fekk yow tey jii, waaw, ku la fekk tey jii yow Diomaye, nga ne yow da ngay dialoganteel Amadou Ba, lu te nga taxawoon naan Amadou Ba sàcc la. Diomaye, ku la fekk ngay recevoir Antoine Diome, ministre de l'Intérieur. Kan mooy Antoine Diome? Xoolal rek, da ngay xool jaar-jaar Antoine Diome. C'est qui? Mooy ki nga xamante si nii moo jëli ji woon Ousmane Sonko Casamance. Ousmane Sonko di def mitinam, ñu dagg ko ci yoon wi, toroxal ko, tur ko ay ndox, sëxatee ko, dugal ko ci avion yi, yóbbu ko biir Dakar, continué wul mitin ba. Ki nga xam ne moo tëj lu Ousmane Sonko, tëj lu waa Pastef, daf lu ñaaw. Ki nga xam ne tey moom moo la fi teg, ñu toroxal ko toroxal boo xam ne Sénégal gi yëpp ci lan jooyee, Sénégal gi yëpp ci lan mere. Fa la ñëpp ñëwee ne Sonko mii moom la ñuy àndal, ndax bëgguñu koy tuutal nit. Te kooku moo la def tey ni nga mel, fol la def le président. Yow nit ñooñu nga jël tey di leen recevoir ak di seq ak ñoom dialogue. Tu es qui, Diomaye? Yow la kan? Est-ce que doo toog nga xoolaat sa bopp ne man ndax li may def nii man Diomaye la quoi, man ndax lii la ma Ousmane Sonko ji, ndax man teraanga yi Sonko moom la ma lebal quoi, man est-ce que man maa nekk nii quoi? Yow doo toog mukk mukk nga xalaat loolu? Ah, Marème, jërëjëf, yaa ngi may ay cadeau rek. Marème ak a bëgg Ousmane Sonko. Waa kër Ousmane Sonko yi moom, waaw, am na nag sama benn xarit bu bëgg Ousmane Sonko. Kooku moom li mi kooku moom, xoolal, du ma tudd sax turam, mais mbëggam Ousmane Sonko moom man maa ko xam. Barki Serigne Babacar Sy, kooku wax, kooku WhatsApp rek laa koy dégg, du ma tudd turam, du ma wax ak moom, barki Alxuraani karim. Mais bëggam ci Ousmane Sonko, kooku mën naa ko findir. Nit ku ko gën a bëgg Ousmane Sonko amul. Barki Serigne, amul laa la wax, amul, kooku amul. Billahi, nit ku baax ku bëgg Ousmane Sonko sax. Sonko ku ko bëggul jamono ji ci ay jaaxaan da nga nekk, parce que Sonko li tax mu jër a bëgg mooy, dama leen wax qualité yi nga xamante ni ma si ci ruucu mucc duuju. Dama lay dindi taf Ousmane Sonko bi 2029. Waaw, lan moo tax Ousmane Sonko jër a bëgg? Moom laa leen di wax. Sonko, képp ku ko bañ Sénégal, naa féq nga benn. Ku bañ Sonko nag laa lay wax de, li tax nga bañ ko, naa féq nga, doo nitu dëgg, doo patriote, bëggoo sa réew, da ngay tas mbokk, da ngay tas ay xarit, boo sañoon Sénégal yàqu. Ñii ñoo bañ Sonko. Mais nitu dëgg, patriote dëgg, bëgg réewam, bëgg changement ci Sénégal, bëgg ay avenir u njabootam, bëgg ay avenir u doomam, bëgg Sénégal changé ba nga xam ne nii ñi nekk Europe sax dañuy bàyyi Europe dem Sénégal, da nga bëgg Ousmane Sonko, ndax loolooy yitteem. Ñi bañ Sonko yépp ay doomu xaraam nan. Sonko ku ko bañ rek ab doomu xaraam nga. Ku bëgg Sonko nag wàllu yu nga, ku bëgg sa réew nga, yow yaay patriote. Moo tax Ousmane Sonko dee leen ci moom, sax leen ci Sonko, président Ousmane Sonko 2029. Dama ne Sonko 2029 faaw mu dem ci palais bi. Ousmane, palais bi di nga fa daagu, barki Alxuraani karim. Xam nga lan la ñuy xaar nii fi mu toll nii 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 nii? Ñu ne candidature bi accepté nañ ko, élection yi ñëw nañ, parrainage yi mat na, candidature bi leer na naññ. Ousmane, boo campagne ma mere la de. Ah, parce que nag amoo looy yow looy campagne. Boo campagne looy wax? Yow ñëpp xam nañ ni nga mel di prod welcome, ñëpp xam nañ ni nga mel. Boo campagne looy wax? Yow waroo wax ci campagne, ndax Sénégalais yi xam nañ sa dëggu, xam sag maandu, xam sag doyloo Yàlla, ah, xam li nga xamante ni moom la la Sénégal jaral ak sa askan. Xam nañ ne doo traité te doo jaam, te xam nañ ne ni folee nit ñi Sénégal ñu yaakaar ne day changé, ñu ñëw mu gën a yées. Buñ la foree Sénégal dina changé. Man xam naa ne yow boo demee ci kii bi, ci boo nekkee président, doo bokk ak yenn président yi fi jaar yépp. Des fois nag nga dégg waaw, boo leen doog a fal noonu lay demee, mais après Sonko du nit ñooñu. Maanaam Sonko bokkut ak ñooñu. Dama koo jàng, jàngaat ko, xool, xoolaat ko, xam ne changement dina am. Bokkut ak président yi ni laam-laamee naan est-ce que bu faloo noonu lay continuer. Déedéet, kii ni mu mel noonu la mel. Discours am musta changé. Lu mu la wax tey, bu subaa loolu la lay waxaat.